Ñun nag ay jullit lañu. Ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóolul ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Sama combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax maam na ma def ak yow comme ça ma libre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi, doo rang fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Premier août incha Allah nga war a jàkkaarloo ak Papa Sow. Gis nañu keroog def ngeen point de presse, def ngeen benn face to face. 10 jours moo des ci combat bi. Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak yow ci lan nga nekk instant bii nii. Bëgg naa la.
Waaw, maa ngi lay bëggee yow tamit, di wax ne jërëjëfe borom Touba, comme ni ma koy waxee chaque jour, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, ñoo ngi waaj, ñoo ngi waaj boobu léegi, ñoo ngi waaj, di des bariwul, ñaan Yàlla suñu borom eggale ñu si rek, waaw.
Ci lan nga nekk instant bi di 10 jours combat, mbër mi ci lan lay nekk?
Waaw, instant bi 10 jours yi xanaa soulagé wu rek. Waaw, maa ngi si li ma nekkoon, maa ngi samay entraînement, maa ngi finaliser li nga xamante moom ma desee ak samay kilifa, waaw.
Entraînement yi nan lay demee? Yaa ngi ci rythme bi nga nekkoon wala wàññi nga rythme bi instant?
Waaw, dañuy pratiquer rek, yee dañuy pratiquer rek, mais nekkul ne dañuy joxe lépp, xam lu ma la, parce que lu ñu doon liggéey ay weer liggéey nañ ko. Instant bii nii da ngay tàngal yaram bi rek, yee sukkandiku si liñ lay wax nga koy bàyyi xel, loolu kese la.
Charge nga def wala contact, maanaam ci lan ngay gën a nekk quoi, maanaam côté charge bi, contact bi wala boxe?
Non, maa ngi ci lépp, ci bëre dóor laa nekk, ci lépp loo xamante ne moom mooy ndamu bëre dóor, man ci laa nekk quoi. Waaw, ci laa nekk pour l'instant, mais mënu ma laa wax bëre la, mënu ma laa wax dóor la, mais maa ngi ci ñaar yëpp, parce que benn mënul dem bàyyi sa morom.
Siteu, comme ni ma ko waxee rek, du ma ñëw ci détail yu am na doole wala amul doole wala Modou Lo, mais ku ne xam na ne da nga jóge ci defet sa diggante ak Gouye Gui, am ci catégorie boo bokk muy génération 2009 wala 2010 bi, am ñoo xamante ne jot nañ la ko rawee ci làmb, parce que ñi ngi ci jot a bëreel dañ la daan. Diisaayu combat bi, est-ce que mesuré ngeen ko comme ni ma ko laajee maam?
Waaw, diisaayu combat amu ci. Làmb lépp risque la. Waaw, da ngay risque rek mu réussir wala mu ñàkk réussir, ñaar yooyu moo fi nekk, parce que Yàlla rek la ñuy ñaan quoi. Foo la boo xamante ne suñu jom ak suñu doole, suñu sañ-sañ moo ñu fi bàyyi quoi. Waaw, mais dafa nekk loo xamante ne man mosuma ci am xel ñaar quoi. Waaw, déedéet, man combat bu ma mos a am damay ci dem ba mu jeex, waaw.
Jàngat nga adversaire bu baax a baax par rapport ak adversaire yi nga doon bëreel ak adversaire yi nga xamante ne moom bëri na ak ñoom daal?
Waaw, loolu yëpp xool naa ko, xool naa fii li nga xamante ne moo positif ak li négatif yëpp, ñoo ngi koy xool, du man kese ci moom. Waaw, ñoo ngi koy suivre comme moom nu mu ñuy suivre, parce que technologie bi foofu la toll. Waaw, léegi nag yow moom lu muy def rek la ñuy def, moom nu mu amee ginnaaw ñun noonu la ñu amee ginnaaw. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla ñëw ànd ak ñun, waaw.
Combat xale la ak mag, comme ni nga koy waxee, ñenn ñi di ko waxee, même bu fekkee loolu moo am, xale bu bëri ak mag, lan moo war a xale?
Lan moo ko war? Fulla ak fayda rek, fulla ak fayda ak jom bu bari, waaw.
Xale bu bëri ak mag maanaam moo war a def lépp.
Moo war a def lépp, waaw. Làmb daal dinaa ko indi, te dinaa indi fulla, dinaa indi fayda, te dinaa ko teg ci temps, waaw.
Dal bi Siteu mujjee dal ci combat bi, lan la? Nga am pression wala lan?
Man?
Waaw, dal bi nga mujjee dal tekk nii rek.
Non, dal bi moo ma jig, dal bi moo ma jig, ndax parce que lu ñëpp wax dëgg la, waaw. Waaw, parce que des fois da nga doon ñëw di waxee loo xamante ne pour juste pour bis bi la rek, pour jaay combat bi, mais nit ñi est-ce que foofu lañ koy gisee? Loolu tamit c'est xamuma la. Kon tey man du ma waajal sama làmb ba mu toll fii, benn affaire bu ndaw dama ko yàqal, non non, waaw.
Bu ko yàq sa combat ci ay
Déedéet, wax du yàq sama làmb, waaw, baal ma jëf lu bari doole, waaw.
Sa xel dal na ci combat bi, Siteu nekkul di demaale ak pression?
Li sama xel dal na si combat bi, xool nga ma.
Maa ngay xool nii de.
Doon naa la ku xelam dal ak ku xelam dalul.
Mais amateur yi ak say supporters foog nga rassuré.
Non, loolu samay amateur ak samay supporter moom dama leen di rassurer benn affaire boo xamante ne mooy fulla ak fayda. Loolu dama ko gàccoo, dama ko sangoo man ci làmb ji. Waaw, maa ngi assuré ñëpp ne dinaa leen indi lu concret. Waaw, lu leer. Waaw, lu leer nag bu ma ko waxee mooy fulla, fayda.
Maanaam jëf da laa gënal daal ci combat bi, jëf moo la gënal ay wax ci combat.
Non, jëf moo ma gënal ay wax, moo ma gënal fuuf. Kon baal ma jëf rek, woo samay mbokk ñëpp ñu ñëw ñaanal ma. O foole sereer nu anda leya o sereer mi xooyam o gar damtaam na combat fa neke i njofa ka xatuna anduna le fop mi xooya den jeer fane fop, Samba Dia bo Ndangan Samb bo Diofior bo Fimela bo Simal fop mi xooya den, wasimo leŋ. Xooya nu refna o sereer mi xooyam no combat fa neke o damtaam o siktaam, rawatina Dionewar fane rimema Mbuuf Dionewar fop a mburo a teɓ maak fop fada mburo a siktaam a ndamtaam yaam ma genum ma jiwum. Waaw Lamine, sama mbokk yi laa doon woo rek.
Woo nga say mbokk, mais am na lu ma lay laaj ci adversaire bi tamit. Pied droit ngay teg, pied droit ngay teg, moom muy teg pied gauche. Te ku ne waaw, ku ne xam na ne song kan la. Sa pied droit jege bi nga koy jege, est-ce que di nga sóoraale loolu ci?
Man moom tamit sóoraale na jege bi ma ko jege moom.
Moom après bu ñëwee naa ko laaj.
Boo demee nga laaj ko loolu.
Waaw, léegi comme yow laa toogal léegi ma laaj la xam.
Loo may laaj?
Sa pied ni mu koy jegee, parce que ku ne xam na ne moom song kan.
Mais moom pied ni ma ko jegee nag moom.
Kon da ngaa nar a song Père Tapha Gueye moom nee na moom dañoo war a gis sax Siteu bu song ci combat bi.
Xaw ma de, damay làmb de, damay làmb. Làmb ji lu mu laaj naa ko jox, incha Allah.
Yaa ngi sentir sa bopp mystiquement, kenn laalu la fenn.
Ka man maa ngi sama ginnaaw mbokk daal. Waaw, maa ngi dal jàmm daal, maa ngi si jàmm waaw.
Kontaan naa ci yow.
Merci Lamine.
Ñu bëgg seetaan combat bi, seen affiche.com dañuy jaar, woo leen.
Seen affiche.com yee ñoo ngi leen di jox dig daje na ñëpp dem foofu jënd foofu seen affiche.com. Code bi nañ ko mën a am foofu normal. Mais maa ngi woo àdduna ñu jàppale ma, maa ngi woo autorité yëpp ñu dëkk si banlieue bi, comprendre nga, ñëpp nañ ñëw jàppale ma, soutenir ma.
War na gën a yokku de.
Waaw, dama bëgg a def mobilisation bu doy waar te instant bii nii yow dara yombul, na si ñëpp jàpp. Kenn ku si nekk boo ko jëlee def ko sa mbiru bopp rek day yomb. Waaw, loolu daal laay wax di lancer, di woo Fou de poids lourd Mansour Diongo, sama xarit boobu, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si. Babacar Xuma, sama nit ñi ñi ma am ñëpp, képp koo xamante ne maa ngi lay woo, ku mel ni Uldu, grand Uldu, maa ngi koy woo, di woo ñëpp, di woo jàmm gën. Waaw, di woo Demba Kane mu ñëw jàppale si combat bi. Waaw, di woo waa Sarr ñëpp, maa ngi leen di woo, Asir sama fan si club bi nag fu ñu nekk yëpp maa ngi leen di woo. Waaw, maa ngi woo ñëpp. Waaw, di woo grand Laay Sall def sport. Waaw, maa ngi leen di woo, sama grand bu baax la. Waaw, maa ngi woo Mansour Diongo fou de poids lourd, di woo ki nga xamante ne mooy Babacar Xuma, sama xarit. Waaw, di woo Paco Boy, maa ngi woo ki nga xamante ne tey mooy Youssou. Youssou kooku sama xarit la, sama wëllër la, Youssou Ndoye. Kooku maa ngi koy woo na ma ñëw jàppale si combat bi, Baye Fall bi, tarkindaa bi, kooku tarkindaa la. Waaw.
Waa nag da ngeen bokk ay waay de, est-ce que du waay?
Déggoo li ma la wax, mais dama ko ëppale si kooku nag, na ma bàyyi ak moom. Waaw, Youssou moom waaye ñëpp la, mais kooku moom sama nit la, jàmbaar la, xol bi moo rafet, kooku nit ñëpp ay nitam lañ. Waaw.
Ban message ngay lancé ci corona bi? Ñi ngi naan troisième vague, ñuy wax ay couvre-feu, état d'urgence. Ñu Zoss nag nee na bëre force.
Non, xaar ma def nii sax, nañu bàyyi bañ bëre rek, ñun dañuy làmb. Waaw, suñu combat ay 2 at lañ ko waajal, dafa métti de. Waaw, man loolu rek laay wax.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen ma. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bi moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Yoo yëngul sama combat bi léegi mu ñëw di li mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax, moom dama def ak yow comme ça ma libre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa, li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi, doo rang. Fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.